Aziz Ndiaye kilifa gi mu doon ak macha Allah liggéeykat bi mu doon, ku leen wax Aziz Ndiaye est-ce que dina manque di jël ay téléphone am naan dafay causé ak ay ba pare wax sax buñ dofee nopp ya koy dégg war a wér. Loolu noonu nan la mën a nekke? Man dëkkuma Tëngéej de, man dëkkuma Tëngéej, Pikine laa dëkk, na leer. Dëkkuma Tëngéej, xaw ma béte, dëkkuma Tëngéej, dëkkuma Tëngéej de. Dama bëgg mu leer, man dëkkuma Tëngéej, Pikine laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Kon su ma xamee dara Tëngéej, ku dëkk Tëngéej man moom moo ma ko wax. Dama bëgg rek mu leer. Comme nag yëf yi dafa dem yoon, xëy na Aziz Ndiaye mu ngi koy déggal boppam. Xam naa ne man moom duma dem Sénégal, waaye xam naa ne léegi man tamit mu bëri ay moroom ñoo xamante ne duñu teg tànk. Xaw ma ko, musuma koo dégg téléphone, mu ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax. Yow ndeyu 300 000, 300 000 francs day xaalis. Man may fayeeku plus de 2 millions francs CFA, man mi toog plus de 2 millions yoo xamante ne man dama koy am salaire yoo xamante ne bokkul ak samay doom li nga xamante ne seen papa moom la leen di fay mu nekk seen pension alimentaire. Man sama salaire rek romb na 2 millions. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, sama salaire romb na 2 millions francs CFA. Sama doom yi ku ci nekk sa papa lim lay fay li ko manqué million CFA bariwut, ñoom ñaar. Déggoo ma de. Kon da ngeen a foog ne man dama xiif ay 300 000, 300 000 doomu xaraam. 300 000 man dama faale ay 300 000 francs CFA. Boo duulee dama lay bàyyi ba nga duul ba harmoniser, comme yëf yi dafa demoon yoon. Comme léegi yëf yi dem na yoon, xëy na ki ko wax dina génne ay preuve am. Xam nga wax day ànd ak preuve. Aziz Ndiaye moo ko fay. Man damay man ku ñuy fay. Man jéeri joor ndeelaay sama maam, Malick Kumba Ndeela ma làggeeg Njóob. Même Aziz Ndiaye bu dee milliardaire faalew ma ko, keneen ak keneen faalew ma ko. Man duma kuy cogg, man duma ku ñuy jënd, duma ku ñuy fay. Man sama liberté laa am ci TikTok bi. Injustice laay xeex. Maay xool lu ma neex ma wax ci. Man kenn tënku ma. Man ku yoroon samay preuve teg nga ko ci table ji fii. Xëy na nag moom moomu ko wax. Xëy na bu demee ba ñu teg ko cyber gee, xëy na dina génne Wave bi wala mu génne PayPal bi wala mu génne. Bëgguma ci woon a tontu, mais dama ciy tontu parce que dama gis ne wax bi mu ngi dem te du dëgg, ak sama bakkanu doom du dëgg. Barki Seydina Muhammad, ak yàlla nañ ma teg si jaag suuli ma wax loolu noonu. Bu fekkee dëgg la ni ngeen ko déggee, man noonu laa ko déggee. Yàlla bu ma yeewu tey, yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma tey. Ba pare ngeen di wàcce sama personnalité naan 300 000 francs CFA. Man maa mag 300 000, dëjëw ndeyu 300 000. Man ku ma doon jënd ay millions nga may jënde. Man ku ma doon jënd ay millions nga may jënde. Maa teg sama laay fii di leen tooñ naan papa naa mama naa, mu nekk lu neex. Wax bi day dem ba cybercriminalité day dem, parce que nag kilifa la te dañ koo tuumaal. Kilifa la te dañ koo tuumaal. Man dëkkuma Tëngéej de. Ba ci biir live bi, bi may live, moom moo ne ma moom Tëngéej la dëkk. Ñoom ñaar ñoo dëkk, moo ko xam, ami d'enfance am la woon. Moom moo ne ma moom jàngul, ñàkk a jàngam ci moom laa ko xamee. Ba ci biir live bi sax bu ma juumee doon ngeen gis sama téléphone dina sonné, moom moomu la, moom moo ma doon woo. Yow yaa ngi duulal nit ba pare assumé woo, may wax nga ciy dugal ay kilifa. Man dëkkuma Tëngéej, Pikine laa dëkk. Man nan laa mën a dëkkee Pikine di xam li xew Tëngéej? Damaa xam Tëngéej, Tëngéej romb laa fa am, musuma faa teg sama tànk, barki Seydina Muhammad. Man dëkkuma Tëngéej de, dëkkuma Tëngéej. Amaan na beneen jour bu santaat xumma tamit ki taxoon sa saafaal kaawam, moom moomu tam moom moo ko fi teg, parce que nee na dëkkandoom la Tëngéej.
Déggoo ma de. Am na dëkk joueur bu dëkk Tëngéej bu sant Xuma, Xuma la xaw ma, ki sant Xuma, ki takkoon sasa kaa boobu tam moom la, moom moo ko tegaat ci table ji, parce que nee na moom moo dëkk Tëngéej, moo dëkkoon ak moom. Xaw ma nan Xuma, xaw ma kan moo sant Xuma, dëkkuma Tëngéej. Fii boo duulee da ngay assumer say duul. Waa détaayu ma, mais Aziz Ndiaye kilifa la. Xam nga tey man déjà ñu may jël rek di ma kole ak moom rafetul. Barki Seydina Mohamed, man ku ne xam na ne personnalité ak dignité kenn ëpp ma ko. Xaw ma numéro Aziz Ndiaye, musut wax allo, ma ne allo, xaw ma ko, billaahi wallaahi xaw ma ko. Fan laay jële man ay numéro Aziz Ndiaye? Xaw ma ko. Mais dafa metti, kilifa gu yor ay doomam, yor njabootam, nga toog di ko duulal te amoo ci benn preuve. Naan nee na dañ ko fay 300 000. Kan la ñuy fay 300 000? Man mii toog dangaa daanu. Xam nga fan nga daanoo? Ñi la dugal ñoom demuñu Sénégal. Man ñooñu balaa ñu maa laay fal dañuy def réunion. Soko xam na li may wax. Avant balaa ñu maa laay fal, groupe WhatsApp lañ defoon, maanaam dañuy wax lan lañ war a wax ci live bi bu ñu yéegee. Ñooñu noonu lañ may tëggalee. Xam nañ ne ma maa gën a dëkk, maay seen bête noire. Moo tax du ñu doon benn kese, bu ñuy ñëw groupe la ñuy ñëwee, parce que maa nekk seen bête noire. Balaa ñu maa laay fal dañuy def seen réunion ba pare ne lii ak lii ak lii, yow boo yéegee lii ngay wax, boo waree def lii ngay wax. Man awma problème, mais soo may waxal dangay teg ay preuve ci table bi. Mais toog nii rek ñëw naan kilifa lii, kilifa laa. Man kan moo ma mën a fay? Man TikTok bi ku ne xam na ne injustice laa fi tooge. Xanaa kay damay wax loo xamante ne fii nii ñaata nit, ñaata nit laa wax laa fi dimbali. Fii ñaata nit lañ fi bëggoon a yàq seen business? Jojo Glow bi ñuy yàq business am fii nii, di jël ay diwam di ko tuur, kan moo tax ba ñu bàyyi ko? Da ngeen ma mës a gis ma yàq businessu jàmbur? Ku ma mës a gis keroog, xaw ma kan mooy Aziz Ndiaye, mais keroog bi ma gisee ñu commencé di ko dénigrer, ma ne leen déet, encouragé leen ko, parce que jeune la boo xamante ne am na plus de 500 employés. Man damay dem Google daal di def samay recherche. Am na benn sëram boo xam ne dafay dugg fii, ay bazin lay jaay. Moom moo nekk Italie, da doon yéeg fii sama live. Est-ce que man bu ma bëggoon connaissance wala dara, man meluma noonu. Barki Seydina Mohamed, Barack Obama bu toogoon fii sama wet te waxuma xaloo, duma ko nuyu. Man duma fréquenté ku am xaalis, duma fréquenté millionnaire. Barki salaatul fatiha, man Fall laa sant, sama deret moo diis. Man pour man boo amee xaalis, bu ma la nuyoo sax da ngay foog ne damaa bëgg ci li nga yor. Man duma coggu. Aziz Ndiaye gënuma ba di ma may 300 000. 300 000 bu ma ko joxoon dama naan ko déedéet. Millionnaire bu toll ni Aziz Ndiaye dina dem pour jox la ngay jël ay 300 000. Xanaa kon man ma gën a nekk nag doomu xaram. Lan mooy 300 000 francs? Est-ce que yéen bi ngeen di wax 300 000 francs xalaat ngeen 500 euros? Man ma mën a xëy maye 700 euros. Man ma mën a xëy jël sama Wave bi def ko 50 000, 50 000, 100 000, 100 000, 100 000, di ko maye suba ba ngoon. May liggéey am sama salaire bi, xaaruma kenn. Man Fall laa sant, dama diiñ. Man ku doon jël xaalis di ma fay naan ma yàqal nit, barki Seydina Muhammad, bu fekkee du ma ñëw fii affiché say message kaala wax la jànjaari Bosta Njaay, ma xam ne man santuma Faal. Man ma am jom di teel a xëy di wàcc, yor sama salaire, di fay sama retraite, am samay doom. Yéen ñi may, yéen ñooñu noonu globalisé noonu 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 di ma xas, maa leen gën ndey, gën leen baay, gën leen fi may tëdd.
Ëpp leen xaalis, gën leen a nekk noble, ba pare ne patak organisé, ñëw toog di dof doflu seen kaw. Déjà déplacement yi may def du ngeen ko def, li may voyager du ngeen ko voyager, condition de vie bi may dund du ngeen ko dund, li may sol du ngeen ko sol. Maa leen dàq solu, gën leen a cher li may sol, gën leen a stylé, ëpp leen ay yére, ëpp leen xaalis ci banque bi, gën leen avenir, dàq leen ay doom, ba pare gën leen a simple, gën leen a humble, ëppale leen ay kër Sénégal teg ci, ëpp leen tam ay terrain teg ci. Maa tey te fu leer laa ko teg. Yoroo leen sarap ndeyam, dara yoroo leen ko. Man Dubaay bu ma fa demee naan café wiññeeku ñëw laa fay def. Ñaanuma Yàlla di émigrer ay Dubaay, ay Azerbaïdjan, ay Afghanistan. Il faut que ma dama bëgg ngeen respecter ma un peu. Si quelqu'un te dépasse, porte ton sac. Ba ngeen ma dalee xeex 2022 ba tey, yéen a ngi may xeex te amoo leen ndam ci man. Est-ce que nag du ngeen arrêté? Est-ce que du ngeen arrêté? Même su may laab ay meer, maa leen ëppale, du ma seen moroom. Bu ngeen ma xoolee rek, xool sama condition de vie, du ma seen moroom ci benn côté. Maa leen dàq ay doom. Man rek la fiy vacances di jot, ma def cinq fois vacances, def Autriche, def Paris, def Suisse, def Tunisie, def fu ma neex. Te xoolal, bu ma ci dem hôtel laay jël, te hôtel yi may dal ay benn nuit rek 140 euros wala 150 euros, ma def fa une semaine, dem sama vacances inclusivité, xaw ma nu mu ko tudd, bopp bu ne 1000 euros ak samay doom. Loolu budget la. Loolu ku yorul sarab ndayam munu ko. Sama déplacement du ay fo, déedéet. Te loolu c'est le sueur de mes fesses. Damay liggéey comme mbaam. Man bu may liggéey, yéen a ngi tëdd, ñu leen di katt kattee ubbi fukk raay juróom. Bu may laab ay meer ak lu ma mënti defit, mais maa ngi liggéey. Ba pare maa leen ëpp salaire. Ba pare dëkk bi ma nekk moo gën seen dëkk. Ba pare maa ngi nekk première puissance européenne. Ich wohne hier in Germany. Dama bëgg ngeen respecté ma tuuti. Yéen ñëpp man maa leen gën. Yéen ñooñu di ma dénigrer ñëpp, fi may tëdd moo gën fi ngeen di tëdd. Dëkk bi ma nekk moo ëpp seeni dëkk koom-koom. Dëkk yi ngeen nekk, bu ngeen amee crise, yoroo leen sarap ndayam, ñun ñooy jël ci sunu kees jox leen. Yéen ñi toog te liggéeyoo leen, man maay liggéey ba sama tuun ñaq social am bi coppati ci li may liggéey jox leen, ngeen dund, ngeen lekk. Kon nag da ngeen may respecté. Respecté leen ma. Yi ngeen di def yëpp ragal la. Heure bu ma génnee seen fit yi du daal. Chaque jour amoo leen beneen débat. Bu ngeen waxul ci man, kenn du leen seetaan. Man ngeen di taf pour mën a am nombre de vues. Ku bëgg a jaay da ngay taf ci Rox wax ba pare. Kii nee na ma Rox foo nekk? Maa ngi Allemagne, maa ngi Bayern. Boo ma laajee sama adresse léegi ma jox la ko. Ich wohne hier in Deutschland seit bald 16 Jahre hier in Deutschland. Bientôt 16 ans en Allemagne. Ngeen perte, war a dimbali seen bopp, xam ne ci dëkku naar yi ngeen nekk. À tout moment mën nañ leen a rapatrier. Dëkku naar yi amul dara. Ay Afghanistan, ay Azerbaïdjan, ay Abu Dhabi, foofu noonu dëkku vacances. Foofu yoru, foofu ña fa ne dañuy toy. Foofu dëkku dóor la ak cagatu. Da ngay cagatu nga am, wala nga def nga dóor nga am. Dafa am dëkk yoo xam ne dafa am lu ko tax a jóg. Man dëkk bi ma nekk dëkku liggéey la, du dëkku cagatu, du dëkku tappale. Waa kay, léegi nag affaire Aziz Ndiaye bi, loolu laa amoon ci lu may leeral ci parti boobu noonu kese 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 kese, parce que kilifa la te ñu ngi koy tuumaal, te wax ji sax dafa cohérent wul. Loolu nekkul jikkoom ci ni ma ko gisee, loolu nekkul jikkooy kilifa. Te man mbindeef du ñëw ne ma fayal nga yàq nit. Man injustice man laay xeex. Man lu ma def xol laa koy defee. Man des fois sax ma défendre nit te duma ko xam.
Des fois ma défendre nit te duma ko xam. Xëy na nag des fois day am côté yoo xam ne man ak yéen dañ ci du d'accord. Léegi ki ko wax, dem leen nee ko, nee leen ko na indi preuve bi. Kii nee na ma wóol diw nga baalu ko àq. Kan laay baalu? Man mii ak baalu àq, man kan laay baalu àq fi? Man Jéeri Joor Dee la di sama maam. Tenca Yaasin, Yaasin Jën la man saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel ma baax normal di liggéey di jot sama salaire, nekk sama condition yi bien. Bu may stressé woo dugg ci TikTok bi, katt ndayu TikTok bi, wax ay bal, bàyyi ko fi, dellu ci sama vie. Kan laay baalu àq? Lu xew? Man mii Fall Njaga Yaaram, jamais de la vie. Yow man ceddo laa, baalu àq jàmm mbete ko amel kenn àq. Man tey laa gën a baax di sama yëfa ngi gën a dox. Man jaayuma ci TikTok bi, jënduma. Sénégalais yi fayuñu sama location. Bu doon loolu la kon tey jii fi ma toog nii kon damay torox. Xam nga ñu ngi acharné wu, ku nekk di saaga te yëgaluma ko sama yaram, sama coppare newu ci parce que maa ngi liggéey di fayeeku. Sama vie mu ngi baax parce que jaayuma leen, jëndantew ma ak ñoom, teguma sama vie ci ñoom. Kon ñu téye ma ak ñu jàpp ma, wàññiw ma dara. Wutuma xarit, wutuma àndandoo, wutuma ku ma bëgg. Te yow moom naan ma baalu, boo ko fi waxaatee ma def la lu. Xanaa koo tooñ ngay baalu. Man fii ku nekk séq naa ak yow teraanga. Tey la waalo aay rek, waaye réew la woon. Waa kay, lu ma def maa tey, lu may dem bay waaj a def maa tey. Sama xol maa ko moom, ku ma neex laa ciy dugal, ku ma neex laay jàppale, ku ma neex laay bëgg. Ka may bëgg kenn du ne ma kii ngay bëgg ak kii ak kii. Doxuma ci waawu kenn. Waxtaan bi neex ngeen di pëtaxlu noonu di bërëx. Yow defe naa ni jël nga sa lumière normal. Man seen pëtaxlu yooyu man nekkuma ci. Comme damaa toog nag dugguma ci seen dara, maa ngi ci samay mbiru bopp. Ay nit bu leen bàyyee da ngeen koy bàyyi. Seeni xew-xew am na, seeni koom-koom am na, cofuma, laaluma, waxuma ci. Parce que dama décidé ne lépp lu taq ci yéen dootuma ci wax, dootuma ci laal. Maa ngi nekk ci sama mbiru bopp di xaar Vénus Ndour Yàlla may ko jàmm, wala Zeyna Ndour Yàlla may ko jàmm. Yaa ngi dégg? Man ci genre bis yu mag yooyu laay xaar léegi pour génn, wala soxna Momi Kebe di màggal, wala genre truc yooyu. Tey ngeen maa bàyyi. Tooñ baaxul de. Ku leen du tooñ bu leen ko tooñ. Ku leen mentionné wul ci laay fam duggul ci yéen, bu leen fi ñëw di fi mentionné seen tur. Du dëgg. Kan laay baalu àq mbete ku laal wàlliw pour ay affaire TikTok nii. Yéen chaque jour da ngeen di fàtte ne TikTok virtuel la. TikTok virtuel la de. TikTok bi fi mu egsi nii, man mii man maa ko fi indil. Fi TikTok bi egsi nii ba ku nekk ñëw di samp, ñu ci bëri man maa tax tey ñu dëggal seen bopp. Fii yëfu dëmm fi amoon, yëfu hypocrite, kenn daawul wax li nekk ci sa xol. Man maay ñëw teg ne lii ak lii, mu arrangé la nga d'accord ci, mu ñàkk laa bañ a arrangé nga d'accord ci. Man ba tey dama am sama fray xaayit, man je suis libre. Lu ma bëgg a wax dama koy wax, gisuma dara nag lu may freiné. Te fi mu toll nii am na koo xam ne xaw ma ko, damay dégg turam rek. Nee nañ ma nag Thiès sa dëkk, mu ngi Sénégal. Dégg naa day taf sama photo di ma saaga, mais man musuma cee yam te xaw ma ko nag, musuma koo kii, xaw ma ko. Dégg naa day taf sama photo, xaw ma ko, musuma koo gis. Dégg naa day taf sama photo te nee nañ Thiès la dëkk. Ci ni ma toogee nii, waaw, Camara yi le sama yaay ji nuyu naa la. Xaw ma fu mu dëkk. Dégg naa nag moom mu ngi Sénégal. Pour yow moom nekk Sénégal, ma di la wax ne la tubaarikàlla sama procuration day ñëw léegi. Vidéo yi ñi ko am yónnee nañ ma ko, parce que xaw ma la, dugguma ci yow, tooñu ma la, musuma wax ak yow. Te dégg naa da ngay taf sama photo di ma wax di ma saaga, mais musuma cee yam. Sama procuration nag dama koy def. Yow man ak yow yoon dinañu àtte, bañu ma ci saala yaay ndeer. Waaw, Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi wal kitaabi, dama koy topp, lu ma yoon may ma jël. Parce que jotew ma ak moom te musuma prononcé turam, xaw ma ko. Comme nag Sénégal la nekk, ah, Sénégal am na yoon. Wax dëgg Yàlla, mbaam sax gàtt na, waaye ci njur gi la bokk. Bu leen foog ne man mënuma plainte kenn. Bu leen foog ne Rox mënta plainte kenn. Ankay, am naa sama nationalité sénégalaise, je suis sénégalaise comme ni ngeen nekkee Sénégal. Ah waaw, nga nekk Sénégal, tudduma la, taasuma la, nga foog ne Rox mi comme Sénégal dañ koo soxla wala dara. Man Sénégal soxla wuñ ma, amuñu ci man soxla. Saagaw ma fa président, rayu ma fa nit, jëluma fa xaalisu jàmbur. Ma fa bëggoon a wàcc tey, dama fay wàcc. Li ma leen di wax chaque jour. Kon bu fekkee da ngeen a xamul loi ba tax ngeen di profité naan ah ok, kat ngeen baraag bu bari pont. Man dama am jot te yow su ma la waxee dama lay topp, barki Seydina Muhammad ak sama bakkanu ñaari doom yi. Bu dee duma la rëkkal procuration, jox sama avocat mu topp ba lu ma am jël, Yàlla naa gën a yées ci samay moroom. Man maa la wax lii, man Rokhaya. Toogal nga seetaan. Waaw, ah, moo ma jaaxal. Man li ma leen wax rek, nee naa leen man ñaari plainte laa am Sénégal. Kenn ki ma joteel caga la, caga bu retraité la bu toog di sëy ak jëkkëram. Jëkkër ji nekk dóorkat boo xam ne moom tam amoon na ay plainte comme man. Kon plainte caga ak plainte ancien trian, loolu kenn du ci tëj Rox. Man jotew ma ak nit ku baax Sénégal. Ña ma jotee loolu ñu ci bëri ñu ngi ci jàmm ak salaam. Waaw, ñaari plainte yi ma am Sénégal, benn bi plainte caga bu retraité la, benn bi benn ancien trian la koo xam ne moom it am na ay plaintam. Kon nag loolu ay plaignant yoo xam ne yu ñu yomba lijjanti la. Ku leen wax naan leen ay 40 plainte ak c'est pas vrai. Barki Seydina Muhammad du dëkk. Man kenn opposé wu ma. Bu ma wàccee Sénégal damay diri sama valise dem normal. Ah kay, lii ci lii nii ma leen wax ni loolooy dëgg. Li ci nekk lépp ay balaa balaa lañ. Boo nekkee fii mën nga xam ñaata plainte nga am Sénégal. Man damaa dof, man ñëpp a ma bëgg. Avocat yi dañ maa bëgg, ah, ñëpp a ma bëgg. Sénégal kenn bañu ma, procureur sax damaa bëgg, jabaram bëgg ma, ay jabaram bëgg ma di ma seetaan. Waaw, man damaa bokk ci réew mi. Bu ngeen fekk foogee ne seen haine ak seen rancune ba wala da ngeen am importance ba tax man mii lu ci bari ay duul la neexal waxtaan. Man plainte caga laa am ak trian. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Waaw, ak Baxuur tam plainte na ma. Baxuur plainte ba da caa def ne acharnement, te Baxuur moo njëkk a acharné wu sama kaw. Waaw, te man Baxuur moom dafa nekk Europe, ma nekk Europe, muy dem ba Sénégal di ma plainte la. Moo tax plainte ma fi. Xanaa loolooy ñàkk doole. Man dofuma de, ku ma plainte ma yëg ko. Bu beneen plainte duggoon nii tam dama koy yëg. À part plainte caga trian ak bu Baxuur, jeex na. Keneen ku plaintaat tam ci diggante bi yëguma ko. Waaw, ba pare seen plainte yooyu taxul ñu tëj kenn. Waaw, ay saaga na ma, wax na ma lii, def na ma laa, ay wax la rek, xuloo caga. Nga tàpp sa lëf wax lii, tàpp sa lëf wax lee, wax ak jokkalante la, wax ak tontu. Te fii tam ku ma ci mës a live tamit, ku ma mës a live fal tamit, tu n'as pas blanc comme la neige. Yow it rëkk nga sa live tontu ma. Kon ba nga ma tontoo nga xam ne 1-1 la. Waaw, soo ma tontuwul woon sax, macha Allah, Yàlla mën na cee dof ndox mu sedd. Mais dès que ma rëkkal la nga tontu rek, xamal ne foofu tubaarikàlla 0-0 la. Foofu mënoo ci man dara, dañ naan la wax na la, waaye yow it tontu nga ko. Bu ma la saagaa, boo rëkkee saaga ma, xamal ne 1-1 la. Kon man tere woo leen maa dem Sénégal. Bu ma fa bëggee dem damay wàcc normal, lijjantiwu ma leen sax. Du noonu, man ragaluma police parce que rayuma nit, triandew ma, jëluma yëfu jàmbur, saagaw ma président. Lii laa bëgg ngeen xam ko tey. Man maa ngi baax, man aw ma man benn souci. Man TikTok bii damay sol sama mbubb, dugg rëkk, yëngal ba mu yëng. Su ma ci paree, pare naa ci. Su ma paree dama koy simmi, nekk ci samay doom, nekk ci samay yëfi bopp, parce que am naa nag beneen vie boo xam ne bokkut ak TikTok.
Non, non, c'est que ñoom dañoo foog ne TikTok moom mooy vie. Man TikTok man du sama vie de. Am naa beneen mbubb. Dafa am Rox ak Rokhaya Fall. Ay doomam ñu toog di ko waxal, nga toog noonu bàyyi te leeraloo. Waaw, ma di leen wax rek ne leen loolu amul. Man xawma Aziz Ndiaye, wax dëgg Yàlla, te man nekkuma nit kuy dugalante ak nit. Adamo lan laa jote moom? Adamo jotewuñu dara. Adamo bërki démb rek. Adamo jotewuñu dara de. Aada su ma ko soxlaa damay woo, bu ma soxlaa damay woo. Man dama lay expliquer fii. Man jotewu ma ak fii ñu bari. Man ña ma joteel 2022 ba tey ñoom laa joteel. Des fois ñu dem wuti renfort dolliwaat, wala ñu dégg ne damay jotee kenn ñu dem foofu, ñooñu ba tey rek ñoom la, même loo bi la rek. Mais bu ko weesoo man jotewu ma ak kenn. Non, non, man jotewu ma ak kenn. Mais balaa maa bëgg a dee ñu naan waa yow yaa fi yàq der te léegi waa léegi ñoom ñëpp taaluñu seen live di kaa. Léegi Marème Dial gaañuwul, léegi panel yëpp taaluñu, kenn waxul ci Marème Dial. Paa Wave bi nekk Maroc, man paa boobu duma ko tontu. Moom mooy paa bi kaa bañ jël taqal ko ñaari mënut dem yóbbu ko police tëj ko fa. Paa boobu nekk Maroc muy def ak kooyam yu gàtt yooyu nga xam ne katt-kattu caga la, lu mu am yóbbu ko cité mixa, moom buzz la bëgg, duma ko wuyu. Muy mel ni mbott, muy mel ni mbott. Paa bi nga xam ne dafa kaa ba ñu jël ko mënate ko téegal ndayam ci kaso bi ñaari yoon mu génn, nga bàyyi sa njaboot. Paa bu toll ni yow làq 50 ans naan da ngay moodu moodu ji, ñuy xalaat États-Unis, tubaari kàlla, Italie, France, nga ñàpp sa ndey nekk Maroc gu tàngee, boo xëyee lekk tagine, bëgg a fatt nit ñi, nga perte noonu ci paa mokk rajaxoo. Gis naa la ngay xëcc kaawu Aziz Ndiaye bi noonu parce que amoo loo kaa, amoo vie. Naan ñëw leen, Rox dina génn, yow yaa may génn loo. Rox dina génn wax, tojol sa taw yooyu, sa xuur yu xomaat yooyu nga yor, taatu kànja yor tunca sa koy bu ndaw. Doome sarab ndeyam ji, naankatu sum-sum bee, naankatu falaag bi, naankatu bière la gazelle bi. Yow nawloo ma la, moo tax duma la tontu. Paawu Wave bi, paawu MoneyGram bee, paawu Ria bi. Man nga wuti liggéey moo gën, dangaa yor jabar ak njaboot nga daw làqu noonu. Heure bu ma xëyee Omar Pène laa lay tegal. Jaaraama soldat, on ne tue mais on ne désordonné, nga daw làqu noonu ci paa. Doomu sarab ndayam ji, def sa ñaari bolok ak sa ñaari grand mbubb. Doo dellu Sénégal, doo fa dellu de, ceeb bi de dinga ko nam. Nga daw noonu ba Maroc toog. Yow war ngaa wax kenn. Yow nga daw ma naan Amérique, États-Unis, nga toog Maroc gu dee gi jàpp sa ñaambur. Ala maa bëgg a dee nga naan Rox dina génn leeral di may sa bopp importance. Lii dama la ko xaw a jofaaleel noonu rek, xaw la koo wéevaale. Nawloo ma la, duma la tontu, faalew ma la. Yow yaa fi kaa ba ñu takkal la ay lam, ñaf sa ndey ci kaso bi. Ñu waxaat justice Sénégal dolliwaat téegalaat sa ndey ci kaso bi muy ñaari yoon kaso. Nga tëdd, nga dem fekk fa ubbi ga, ñu jàpp la, dëpp la. Tubaari kàlla, le cul qui coule fi mu toll noonu, sa tuun gi dafa ubbeeku parce que dañ la yóbbu 100 mètres, sànni la ci ponkal yi nga xam ne def nañ fa 15 ans, nga ñëw fa ñu lay jabaroo. Tubaari kàlla, katt kattee la ba sa tuun gi ubbeeku, la cuit qui coule, le cuit, papa naa cuit, sa tuun gi ubbeeku fande doomu xaraam. Nga dem toog Maroc, paa bu toll ne yow fi mu toll noonu da ngaa traumatisé parce que bi nga demee 100 mètres dañ laa tëdd tëddee, dañ laa défoncé sans vaseline, aller retour. Paa Wave bi nekk Maroc dañ laa jàpp défoncé la aller retour, on t'a enculé propre. Nga génn am dépression, sa xel dem. 100 mètres lañ la jàpp, say moroomu góor la jàpp, tëdd tëddee la yóbbu sam xel, nga dépressif. Moo tax bi nga génnee da ngaa daw Sénégal carrément. Doomu xaraam, yow kenn dalaa nawloo. Yow fi mu toll nii su ma la yónnee woon 100 000 francs rek nga tagg ma mel ni àdduna ak àllaaxira, parce que yooyu laa daan def ak yow. Danga daan xëy siif ci man, danga daan xëy ne ma ndékki laa soxla, ma Wave la 4000 ne la jëlal nga ndékki. Boo commencé siif ci man, ma laala la 100 000 ne la demal nga am noo def. Fi mu toll nii boo ma doon saaga, bu ma la wéevee 100 000 nga katt ndeyu carte gi dëpp ko, naan ma Fall Amari Ngoone Sabel yaa mën, yaa ëpp doole.
Yow bii rek ngay topp, yow mënin bi rek ngay topp, l'argent bi. Akay 100 mètres.